Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Journal Point Actu di dikk ak ñun nag ci déclaration de politique générale bi nga xam nii fi mu ne nii ma nga indi coow si réew mi de. Yëglekaay bi ñu xam ni kon kay ñoom waaye Yewwi Askan Wi ndikki démb si am ndajam taskatub xibaar, mën na la si la ñu disqualifié nag li nga xam ne règlement intérieur bu Assemblée nationale, ndax moom Ayib Daffé di président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi sa pencum ndaw réew mi mooy xamle bu ñu sukkandikoo sa article 55 bu constitution bu Sénégal, fi mu ne nii moo dàq ba tëdd si suuf si ab déclaration politique générale sa Assemblée nationale jëmale ko si premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ayib Daffé di xamle ne kon kay bu ñu sukkandikoo si règlement intérieur bu Assemblée nationale bi nga xam ne maanaam dañ koo soppi si atum 2022, moo nangootul benn yoon nag ab déclaration politique générale bi nga xam nii dama ne la moom premier ministre moo ko war a def jëmale ko si motion de censure bu ñu sukkandikoo si Yewwi Askan Wi. Sud Quotidien di dikkal ñu nag si déclaration de politique générale bi nga xam nii war a am mana la si kanamu 14e législature bi. Yëglekaay bi dañu xamal ni kon koy moom Ousmane Sonko fi mu ne nii mana la narta def li nga xam ne mooy déclaration de politique générale ci kanamu 14e législature bi. Sud Quotidien bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi nga xam ni ñoom groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi fi mu ne nii daal nañ koy def ndikki démb, coole bari na lool de, coow lu coole bari na, ndax gis nga moom honorable Ayib Daffé ak i député Yewwi Askan Wi nee nañu mana la audition premier ministre bi sa kanamu 14e législature bi mën na la mënul ne, c'est impossible jamono ji. Te li ko waral nag, pour la simple et bonne raison kay mooy gis nga moom premier ministre Ousmane Sonko ak déclaration politique générale bi ak wax motion de censure ak yeneen question yi nga xam ne fi mu ne nii ñëpp a ngi koy xaar, man la règlement bi si boppam moo ko abrogé, daal di koy effacé, dàq ko kat ji teg ko nële. Te gis nga lii yëpp nag si nouvelle version wu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi. Xanaa gaa yëguñ loolu? Xanaa ñi duñu xool Le Quotidien? Le Quotidien ne ko gis nga moom passage Ousmane Sonko sa duwaanu Assemblée nationale, ñoom waa Yewwi Askan fi mu ne nii ñu ngay xotti nag traite li nga xam ne mooy déclaration de politique générale bii sa Assemblée nationale. Le Quotidien ne ko gis nga moom Ayib Daffé, jiitalu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi sa pencum ndaw réew ma, nee na audition du premier ministre bii mënul ne, c'est impossible, ndax bu ñu sukkandikoo si état actuel bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, mën na la règlement bu bees bii moo dàq ngir ñu amal li nga xam ne mooy déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko mii. Kon koy mënul ne, nañu wax leneen te jàll si leneen rek. Tribune yéene kaay bi di ko ñëw nag ci coowalu déclaration de politique générale bii, ba tax na yëgle kaay bi daal di samp ab laaj. Ma ne la journalu des médias bi ne waay waay waay, Sonko nañu wax lan lay tiit fi mu ne nii. Waa ji fi mu ne nii lees waxul de, ndax gis nga kàddu yi nga xam ne ñoom waa groupe parlementaire bi Yewwi Askan Wi daal nañ koy wax, man daal jàppandi wuñ fenn fu dëgër laa la wax, ndax dama ne la si ab délai 90 jours cote dafa doy nag ngir moom premier ministre bi ngir mu assurer li nga xam ne mooy cohérence, maanaam taxaw wax li nga xam ne rek moom mooy déclaration de politique générale. Kon koy fi mu ne nii ñoom Ousmane Sonko ak ñoom seen lan la ñuy ragal fi mu ne nii bay taxaw si kanamu pencum ndaw réew ma, maanaam ngir jàkkaarloog député yi ngir def seen déclaration de politique générale? Lii kay mooy cooli laa la wax. Les Échos yéene kaay am ne ko gis nga cooli cooli fi mu ne nii, dama ne gis nga moom Babacar Gaye wax na ay dëggam yu tàng jër jëmale ko si déclaration de politique générale bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko war amal de. Waa ji wax na dëggam de. Dama ne Babacar Gaye ne fi mu ne nii kenn mënul daw làqu laa la wax si ginnaaw Assemblée nationale pour mën a tere Ousmane Sonko bañ a amal li nga xam ne mooy déclaration de politique générale bii. Ma ne la kon kay moom Ousmane Sonko fi mu ne nii dafa war a def li nga xam ne mooy déclaration de politique générale. Loolu ab obligation institutionnelle la de, yow na ko xam nag tey nay leer. Te gis nga ñoom waa groupe parlementaire bu Benn Bokk Yaakaar fi mu ne nii ñu ngay waajal ab riposte boo xam nii dama ne la gis nga bés buñ ko defee du baax si ñoom waa nguur gi de. Waa baax na rek. Bés bi le jour du ñu xamal nii gis nga kon koy ñoom waa Yewwi Askan Wi fi mu ne nii ñu ngay taxaw teemu ñoom it tamit rek, maanaam ngir xettali tey dimbali Ousmane Sonko rek ci déclaration de politique générale bi nga xam nii ba tey ñu ngi koy xaarandi ni sa pencum ndaw réew ma. Ba tey phrase Ousmane Sonko ba tey daal dafa ko di. Waaye gis nga moom honorable Ayib Daffé fi mu ne nii moo jël coow rek daal di koy aakimoo na déglu Ousmane Sonko sa Assemblée nationale. Man la jamono ji mënul ne, mënul nekk, waaye nañ ko wax ta dee, ndaxte règlement intérieur bu Assemblée nationale moo foo, moo dëggoowul, man la moo baaxul. Lii kay moo tax fi mu ne nii mënta ne Ousmane Sonko premier ministre daal di amal li nga xam ne mooy déclaration de politique générale sa pencum ndaw réew ma. Kon kay c'est impossible. Waaye gis nga moom honorable Abass Fall ne kon kay fi mu ne nii daañu saisir premier ministre Ousmane Sonko, te gis nga bu boobaa tamit moom mooy décider dong nag ab dogal bi nga xam ne war na ko see def de. Cheikh Omar Sy nekk si kujje gi na gis nga ab déclaration politique générale fi mu ne nii mën a lu jaadu la, mooy yoon. Laataa ñu def ay orientation budgétaire, nañu def déclaration de politique générale ba noppi, li mooy dëgg. L'Indépendant yéene kaay ne ko gis nga di ki démb kay boo bëggee dégg dëgg, ñoom waa groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, man la gaa ñi dañoo génn laa la wax taxaw temb rek ngir défendre Ousmane Sonko, ndaxte ñoom honorable yi la ñuy wax xëy mooy gis nga règlement intérieur bu Assemblée nationale jamono ji buñ ci sukkandikoo moo tere tey kat yi daax teg nële.
Ab déclaration politique générale bu Assemblée nationale. Honorable Ayib Daffé ne gis nga ab délai de 3 mois fi mu ne nii moo existé tout sax sa Assemblée nationale ngir ñu tenir ab déclaration de politique générale, ndaxte loolee loi bi moo ko abrogé laa la wax si atum 2019. Loolu yëpp mu ngi ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Kon kay lan mooy coow li? Dama la coow li mooy déclaration de politique générale fi mu ne nii du fi amee yaa xayti. L'Observateur na ko gis nga kay coow li fi mu ne nii fi mu toll kay mooy gis nga ñoom waa Yewwi Askan Wi ñoo ngay enchaîner nag Ousmane Sonko de si mbirum déclaration de politique générale bii, ndaxte ñoom argument yi nga xam ne daal lañ koy teg jëmale ko ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, nga xam ne règlement bi si boppam moo ko daal di soppi ngir repousser li nga xam ne mooy déclaration bi rek jëmale ko si Ousmane Sonko mi si kanamu député ya nag. Waaye gis nga Babacar Gaye di ab ancien parlementaire sa pencum ndaw réew ma, ay kàddoom si yëglekaay bi ne na gis nga lii si boppam moo nekkul lu jaaru, ndax gars yi ñoo war a respecté nag li nga xam ni mooy constitution bi ak i obligation yi rek. Dama ne gis nga Ousmane Sonko si boppam moo war a taxaw nag si kanamu pencum ndaw réew ma ngir amal li nga xam ne mooy déclaration politique générale bii. Lii mooy dëgg, na ko def, nag ko def moo gën yi waxu kasaw kasaw. Doudou Wade di koy felu si wet ga rek. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga moom Doudou Wade la mu wax leer na, nee na gis nga groupe parlementaire bi Yewwi Askan fi mu ne nii mën na la mën na fii ak 4 fan mën na daal di régler li nga xam ne mooy coowalu règlement intérieur bi sa diwaanu Assemblée nationale. Kon kay où est le problème? Gaa ñi nañ ko régler rek si 4 fan kott nag laa la wax, gaa ñi mën nañ koo régler te lii mooy dëgg. Yoor yoor bi quotidien ne ko hé kaay ma wax nag lan moo tax fi mu ne nii moom premier ministre bi Ousmane Sonko maanaam la ba suñu jonn yàllaay tey mënta def li nga xam ne mooy déclaration de politique générale bii. Yëgle kaay bi dañu xamal nii kon kay moom Ayib Daffé, honorable député, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi sa pencum ndaw réew, leeral na lépp rek. Ayib Daffé ne gis nga tembe tembe amul benn disposition boo xam nii jëmal ko si organisation bu déclaration politique générale ci ab motion de censure ak question de confiance rek. Maanaam règlement intérieur bu tembe tembe sa Assemblée nationale moo ko kajji dàq ko, mën la bulle ko kajji ko teg ko nële. Yëgle kaay bi ñu xamal nii gis nga bu dee Moussa Diakhaté di président de la commission des lois sa Assemblée nationale nee na premier ministre bi si boppam amul benn délai boo xam ne moo ko enfermé jamono ji. Kon kay dama ne bu yeboo coow la leer. Yëgle kaay bi ñu xamal ni kon kay moom Moussa Fall def na si ab commentaire am de, nee na fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg tembe tembe dañoo war a tas carrément li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Tant que defuñ ko fi mu ne ni coow lii du daal di fin de.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.